Ah, di ñëw nag di wax au nom de mon parent, parce que ñun doom mon parent nañu. Mu nekk loo xam ne nii vraiment toute la famille de mon parent ñu koy rafetlu. Di sant monsieur le maire, ñu ngi lay sant bu baax, ñaan sañ borom nga yàgg fi ca wér. Vraiment, vous avez fait honneur à toute la nation. Je ne dis pas seulement à la famille de mon parent, mais à toute la nation, parce que mon parent était un homme fidèle, serviable et vraiment qui fait des bonnes actions dans tout le pays. Kon fekkee dañ ko def référence, tuddee ko Carrefour bi, parce que c'est un homme de Carrefour, hein, monsieur le maire. Mon parent est un homme de Carrefour, parce que toutes les sensibilités se regroupent autour de mon parent. Vraiment loolu tax point bii ngeen ko tuddee mu nekk vraiment loo xam ne nii honneur la boo xam ne nii toute la famille de Diagne, toute la population de Thiès, tout le pays vraiment vous remercie très chaleureusement. Ah, li nga bëgg yaa ko xam nag, yàlla na ko Yàlla defal. Mon parent nag, sa famille est là. Sañu bàjjan mu ngi nii, soxna Nogay Diagne, nekk kilifa, mooy seen kilifa ñu ñëpp, ànd ak ay doomam yëpp. Ami Diagne mu ngi nii di taawam, ak monsieur Lamane Djité di jarbaatam, ak la population de Thiès. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen nuyu, leen sant. Monsieur le maire, maa ngi lay andi yóbbante votre homologue de Pire, monsieur Serigne Mboup. Vraiment bi ñëw aussi nee na naa la nuyu, sargal la, et toutes les autorités de Pire, hein, c'est pas seulement lui, mais toutes les autorités de Pire, aussi bien religieuses que politiques et coutumières, ñoom ñëpp vraiment ñu lay delloo njukkal, dina ñaanal Yàlla nga yàgg fi ca wér. Lii moom vraiment képp koo xam ne nii dalul saxal rek, c'est parce que xamoo li nga bëgg. Kon monsieur le maire, yaakaar naa ne boo demee Pire tey, waa Pire gépp teew nañu sargal la, sant la. Waa Thiès gépp teew nañu sargal la ci lii nga def. Lii nga def nag, c'est pas Djibi Diagne moom parent en tant que tel ka ko def, mais Djibi Diagne l'exemple, Djibi Diagne le serviable, Djibi Diagne le religieux, Djibi Diagne ki nga xam mooy dimbali doomu aadama yépp, xoolu koo bëgg, xoolu koo bañ, ñépp lay male, day def rek ngir Yàlla. Lii nag c'est le fruit d'un long processus de travail, d'un long processus de travail, parce que nag moom parent commencé liggéey ba tey, vraiment lii mérité na ko, lii da koo mérité, monsieur le maire. Heureusement que vous avez vu juste, parce que nag boo xoolee Sénégal, point yi ci ëpp ay tubaab lañu ko daa tuddee, mais vraiment lii moom xamal ngeen ñëpp ni nous sommes des Sénégalais purs, et vraiment lii moom exemple boo xam ne nii tous les maires du Sénégal dañ ko jël exemple.
Di la féliciter, di la remercier. Dama ne man Habib Kane, ñëpp dañ koy wax ni man maay doom Malick Kane ak Ndeye Diagne, jarbaatu moom parent, surtout Alaaji Mody Diagne. Ñu ni bu ma melul nii mënuma mel neneen, waaye nu ma mel Serigne Babacar, lu ma am Serigne Babacar moo ma def ni ma mel. Waaye nag bu ma defee ni ma mel tamit, damaa jël jikko yi samay mbokk yor. Barki démb benn waaye daf may kar hôpital régional, nee ma fi ngay dugg toujours di fi indi mburu, boo ko deful kenn dooru koo def, parce que sa nijaay bi Djibi Diagne moom parent moom la fi nekkee. 2014 ba léegi, képp ku nekk hôpital régional boo ko laajee dina la ne Habib Kane chaque suba bu xëyee dina indi mburu maternité ak ndox mi ñuy ndékki. Jikko nag ci mbokk, jikko jooju sama nijaay laa ko déggee. Dama mës a toog moom àjjuma, mu ni ma damay def àjjuma bu ne ma dem hôpital régional, malade bu ne ma jox ko saabu ak eau de javel ak suukar. Boobu dara du dara. Moo tax ba ma Yàlla dimbalee, ma xam ne sama nijaay rek a mën lu baax, sama nijaay rek a mën a jaamu Yàlla, sama nijaay rek a xam ne ñuy jaamoo Yàlla. Ma dem fekk ko ci bër boobu. Du ma toog te du ma woo, du ma ñaanal, du ma nemmeeku. Umpul kenn ci samay mbokk, umpul kenn ni tonton Djibi Diagne am na fu ma teg. Waaye nag sant suñu borom, ndax boo xoolee wàññi boo gis ci benn wax na léegi tonton Djibi ci vidéo bi ni Pa Alaaj Diagne la, Pa Alaaj Diagne Mody la, Mody Ndey Diagne, Ndey Diagne Djibi Diagne, Djibi Diagne Habib Kane. Mu boole maag nag samay cousine ñoom Adja Ami Diagne, sama frère bi nekk Amérique muy Pam Modi, bokk ci yor jikko yi nga xam ni moom la sama nijaay yor, muy le saint de partager. Waaye kenn rawu la yow monsieur le maire, kenn dàqu laa séddale, kenn dàqu laa def social. Man xam naa ci dara ndax ñoo bokk dëkk bi. Ma yeb la lool, nga bëgg ma lool, fu ma ko fekk dàqanteeg moom, mu kaf ak man, réew ak man, sama xol day sedd, su ma gisee damay kontaan. Moom xam na, soxnaam xam na. Kon tey xol fees na. Lii nga def nag sama nijaay, nga jàpp ni da nga ko defal rek sama nijaay rek, mais sama nijaay moo amal askanu Kees njukkal, parce que lii Kees a ko moom, nga tuddee ko sama nijaay Djibi Diagne moom parent. Kon yaakaar naa ni waa Kees yëpp sama nijaay amel na leen njukkal, ndax bëri na fi mag ñu fi ne, bëri na mag ñu fi jaar te tànnoo ci kenn, nga tànn ci Djibi Diagne moom parent. Djibi Diagne moom parent nag tànn ko ci yoon bi day neex. Li tax tànn ko ci yoon bi mooy neex mooy ku fi nekk xam nga ko, ku fi soxla ndimbal moom ngay gis, ku xalaat ko da ngaa feebar kër moom la, ku bëgg añ hôpital moom la, ku bëgg ordonnance moom la. Kon Djibi Diagne bu amee fii tur war na ko feebar am. Wasalaam, maa ngi leen di nuyu, jërëjëf.
Encore di féliciter monsieur le maire Pape Diop, jëf ju rëy ji mu def tey, defal ko famille Njaañ bépp, defal ko famille Jiite yëpp, defal ko famille Sylla yëpp. Au passage maa ngi fàttaliku sama maire Nogay Diagne, maa ngi lay nuyu bu baax. Sa taxawaay fii jekk na, rafet na. Monsieur le maire, li nga def fi tey lu rëy la, lu ñépp rafetlu la, lu jekk la, lu yiw la itam, te jox nga ko ku nga xam ni moo ko mérité, parce que lii du cadeau, lu mu liggéey la ñu di ko fay. Ñun produit mon parent lañu, yow xam nga ci dara parce que ñoo fi nekk ndoo woon. Man 1978 laa ñëw fii ci dëkk bi, dugg ci ay loxoom ba tey génnuma ci ay loxoom. Je suis un produit fini mon parent. Mon parent ku ko xam ci lu baax rek nga ko xam, ci def lu baax rek nga ko xam. Suba ba ngoon ci social lay dox, suba ba ngoon ci social lay wax, lu mu am ci social la koy def. Kon lii mu am ci Thiès tey, barki Demba Ndiaye tudd nañ ko fi benn école, ñëpp daje fa, ñu def cérémonie bi, amul weer ñu dajaloo fi tey war a def cérémonie inauguration rond-point bi, muy chose méritée, doon lu rafet lu nga xam ni jekk na ci gis, jekk na ci dégg. Kon monsieur le maire, guddi gi mi ngi dugg te jamono xat na, mais sa jëf ñoo ngi la ciy remercier encore une fois. Bari na ñoo xam ni boo leen joxoon tur bi kenn du la yedd, mais soo ko joxee ñun suñu baay, jox ko suñu kilifa muy Djibi Diagne mon parent, ñun a priori dajaloo nañu def benn bloc di la sant di la gërëm.
May gërëm bu baax nag monsieur le maire Pape Diop, vraiment def nga loo xam ne dugg na suñu xol yi te dootul génn mukk, jamais de la vie. Parce que rond-point bii nga tuddee sam papa tey, ñu jàkkaarloog moom, kii suñu ngiru dund dootul fay. Macha Allah, képp ku dëkk Thiès, képp kuy doomu Thiès, tey jii soo rombee si rond-point bi nga ni rond-point Djibril Diagne moom parent, lii dootul fay si àdduna. Te Pape Diop def nga loo xam ne macha Allah, lebal nga nag koo jara lebal, lebal nga ñoo jara lebal. Ñun waa famille Djibi Diagne moom parent, defal nga ñu loo xam ne Thiès gépp dinañu xam ne lebal nañ ñu, te ñun nag fi ne ñun ñoo ci des. Parce que tey lii du lu ndaw. Lii ko su sama frère bi waxee rek, Habib Kane l'infatigable, ma koy sant bu baax moom tamit, sama cousin, sama xarit, sama lépp, di sama xaritu papa. Waaw, macha Allah, ni mu ko waxee sànq rek, vraiment tey jii lii Thiès yëpp a ko moom, ñu jël ko tuddee ko sama papa Djibril Diagne mon parent, te xam naa ni Thiès waa yëpp a si kontaan. Parce que macha Allah, vraiment lii moom kontaan nañu, amuñu seen fay nag. Waaw, monsieur le maire kii Sow, Alioune Sow, barki démb rek la def lu ni mel, jël école élémentaire tuddee ko sam papa. Kon yéen mënatuñ leen fay.
Damay ñaan nag Yàlla ay mon parent am Thiès. Ñun nag liggéey rek la ñu xam, moom la ñu sant te ci la ñuy nekk suba, ngoon, midi, soir. Waaw, liggéey la ñu xam, ci liggéey la ñuy dox, ci la ñuy kii. Kon donc lépp luy jëmale Thiès kanam, incha Allah ñoo ngi si. Yéen ñu ngi seen ginnaaw, ñu ngi seen kanam, ñu ngi seen fépp, fépp boo leen ñu soxlaa rek, macha Allah ñoo ngi nii. Waaw, man nag mënuma wax nag, mais sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, macha Allah.